Jërë ngeen jëf mbokku internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax, amati mbégte bu baax a baax dalal ki nga xamante mooy Cheikh Nar Fall, que ñu fas yéene waxtaan ak moom tey tuuti ci li nga xamante ne mooy jëm ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirum artiste danseur, surtout ci seen côté ñi nga xamante ne tey mooy góor ñi nga xamante ne tey ñooy yëngu ci mbirum fecc. Mu nekk mbirum dem cosaan ak aada la, lu ñu fekk tamit lu yàgg am tamit ci li nga xamante ne mooy réewum Sénégal tey. Mais ñi gis tout le temps ay jafe-jafe yu bari ñoom ñu koy dund ak yoo xamante ñu ngi koy jànkonte. Dañ ñëw ak yow tey ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan wi. Beneen bi di ñuy ñi nga xamante ne tey Yàlla suñu borom dañ naa bàyyi caabi féete seen ginnaaw, di ñaan Yàlla suñu borom génne leen ci prison yi, di ñaanal ñëpp, ñaanal waa Camp Pénal, waa Koutal, waa Forbe, waa Samé, di ñaanal ñëpp foo xamante ne tey xale nga caabi la féete ginnaaw, di ñaanal Yàlla suñu borom génne la nga dellu ci seen njaboot, di ñaanal ñi nga xam ne ñu tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp ba ñu mën tamit delluwaat seen njaboot, nekk seen activités yi. Alu daw li di leen ñaanal Yàlla suñu borom xare leen àjjana, Yàlla na Yàlla su woyofal suuf seen kaw. Cheikh, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax, bu baax a baax bu baax. Maa ngi lay nuyu, di nuyu nag téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñooy suivre Actunet ba Actubuzz. Ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu itam waa Sénégal gépp, rawatina fans yi ak soppe yi. Waaw, ñu ngi kontaan ñëpp daal. Waaw, ñu ngi nuyu Sénégal ñëpp bu baax a baax. Te it di leen baalu àq, te it di leen baalu àq. Di ñaanal ñi ci prison yi, Yàlla na leen Yàlla suñu borom bi dogal li nga xamante ne moom moo leen fa dugal, Yàlla na leen Yàlla suñu borom bi dogal ñu génn. Ñi nga xamante ne ñoo tudd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla suñu borom bi fëgg seen bopp bañ dellu ci seenu njaboot. Bi jaahi nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Nar Fall, ñuy dugg ak yow rek ci waxtaan bi, mais balaa maa xuus ak yow ci waxtaan bi tamit di leen jaale li nga xamante ne mooy Aziz Dabala ak ki nga xamante seen mbokk, seen jegeñaaloon, seen nit la woon. Yàlla suñu borom jëlee ko fi, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko àjjana, Yàlla na Yàlla suuf woyof ci kawam mook frère am Waly. Mais bu ma bëggee xam tey kan mooy Cheikh Nar Fall, lan nga may wax tey ak lan moo tax Cheikh Nar Fall tey dugg ci li nga xamante ne mooy ci mbirumu artiste?
Waaw, tout d'abord damay nuyu artiste Sénégal gépp. Comme ni nga ko waxee rek, di jaale itam ki nga xamante ni moom moo di Aziz, di ko jaale waa Sénégal. Ndax du ñun artistes yi ñun dong ñoo am perte, mais Sénégal képp ñoo am perte. Parce que Aziz, yaakaar naa ne bu dee benn fan la sax, am na kenn koo xamante ne mas na toog ci biir saalam, Aziz reetaan loola. Kon donc yaakaar naa ne ñun Sénégal ñun ñëpp ñoo ko perte. Cheikh Nar Fall nag artiste la, waaw, artiste danseur la. Yaakaar naa ne depuis bi ma nekkee xale ba tey, benn métier boobu dong la ma nit ñi xamee. Waaw, ma di ci nekk nag, doon ci bay sama war. Jaar naa ci groupe bi ma njëkk a jaar comme groupe de danse, muy les Amazones de Dakar bu Oumou Sow. Bi ma nekkee ci les Amazones it, Yàlla dogal les Amazones dem ba liggéeyatuñu parce que ki nga xamante ne moo nekkoon suñu leader di Oumou Sow, Yàlla dogal na benn à un moment moom tamit bàyyi na li nga xamante ne moom moo di fecc. Ci laa continuer di ànd ak ki nga xamante ne muy sama rakk, muy Jami Gueye. Jami Gueye, ñu yoroon groupe bi nga xamante ne moo nekkoon les Panthères Noires. Man la woo ak moom, Awa Ama Balde ak Bintu Camara bi nekk Paris. Ñun ñoo nekkoon doon liggéey. Ba Yàlla suñu borom bi dogal Jami tamit dugg ci néegu sëy. Man nag mooy continuer sama solo wu bopp. Bi may continuer sama solo nag, maa ngi ciy ànd ak nga xamante ne nag moo di Jibi Gueye. Waaw, Jibi Gueye laa ciy àndal. Man ak moom nag ñuy ànd, waaw, di toj comme ni ko gars yi di ko waxee. Waaw, ci di Yàlla suñu borom bi di dogal tamit après ci sama diggante Jibi Gueye tamit, fekk na lu jiitu loolu maa ngi doon ànd ak ki nga xamante ne moo di Thierno Seydou Ndiaye. Ñu créé woon benn création bi nga xamante ne mi ngi tuddoon Traverser les frontières. Loolu tamit permettre woon na ma ma def tournée internationale, def Paris, def Bordeaux, Marseille, Toulouse, ba ñibbisiwaat Sénégal. Ba tey ñu ngi continuer ci projet yooyu.
Dëgg la, dëgg la. Ba nii ngeen continuer ci li nga xam mooy ci projet boobu noonu, ngeen nekk ci art bu méttee méttee métti ci li nga xam mooy ci côté fecc, parce que bari na ay baatu ginnaaw yoo xam ne mu ngi ci. Mais balaa maa ñëw ak yow ci carrière bi ak ci côté ki nga xamante ne mooy ci art bi, dinaa ñëw rek laaj leen seen diggante ak ki nga xamante ne mooy ku fi jógee, que mooy Aziz Dabala tey. Est-ce que c'est amoon nga am moom ay relation particulière?
Waaw, sunu digganteek moom nag diggante bu rafet la. Ndax man ak moom association, yaakaar naa ne moom moo ñu boole. Te lu jiitu association bi sax, man ak moom xamante woon nañu lu yàgg. Ndax Pikine fii, ku ne Pikine ne aar.
Dëgg la.
Te jamono ji ñu fii nekk, ñu nekk ay xale di débuté, boobu temps amuñu groupe. Amuñu groupe. Yàlla dogal na man, moom, Moussa Cissé, ay ñoom Buna, May Gajaga, Nabou Lay, Nday Xadi, Balla Ndiaye, ñoom Samba Nguer, ñun ñëpp ak Ndiogu Mbay bi way na bagage yi dugg.
Waaw, Ndiogu Mbay.
Ñun ñëpp ñoo daan ànd, benn gang lañ daan nekk rek. Di dem ci programme yi, di fecc ci xumbal yeeg yooyu. Bu ñu fa jógee, bu ñëwee buntu xéewal lañ daan tase. Fa lañ daan toog di waxtaan. Buñ paree séddoo suñu xaalis, mu séddu ñu ñun ñëpp. Bu ñu paree, Aziz moo ñuy sédd. Bu ñu paree, ndeysaan, ñu moom da daan faral bu booy yëpp demee ba ñibbi, mu ne ma: "Cheikh Naar, kaay nga gunge ma ginnaaw raay." Ma dem ci sama yaay, yóbbul ko xaalis. Moom lu mu mës a am yóbbul na ko yaayam. Waaw, loolu moom xam naa ko ci. Bi Yàlla dogalee itam ñuy dem ba ay jëmmi jamono, man AC Jean laa doon fecc Oscar des vacances. Chaque Oscar fa laa doon fecc ji. Bi muy def première année fii nii AS Pikine, mu daat ne ma: "Cheikh Naar, ba fecc ji woo benn ASC ren?" Ma ne ko: "Ah, man de sama équipe bi laay fecc." Mu ne ma: "Déedéet, ren doo fecc Jean, ren man ngay feccal, AS Pikine ngay fecc." Muy suñ première année. Jami Gueye itam contacté ma, ne ma: "Fooy fecc ji?" Ma ne ko: "Man Jean laay fecc ji." Jami ne ma: "Bàyyil, ñëwal fecc Pikine." Ma ne ginnaaw nag ñun Pikine la ñu dëkk te jug nañu pour représenter Pikine, donc pourquoi pas ren jii ma bàyyi Jean, man tamit ma ñëw représenter sama gox. Ñu nekkandoo pendant 3 mois yoo xamante ne nii man ak ñoom ñoo nekkandoo ci complexe bi. Waaw, ñu liggéey fi liggéey bu rafet. Aziz jël na meilleur danseur Oscar des vacances, def na révélation de l'année, def na itam meilleure chorégraphie de l'année. Ñu jël troisième place Oscar des vacances ci groupe boo xamante ne nii ci benn année boobu la ñuy soog a participer. Kon loolu Aziz, yaakaar naa ni ndaanaanu Aziz, yaakaar naa ne kon kenn dootu ko naatable. Waaw, ndaanaan la. Ndax liñ doon liggéey lépp ay création la woon. En plus tenue yi ñu doon sol ay tenuem la woon. Lépp daal boo ko maanaam li suñu xel di génn, lu ci ëpp daal moom, maanaam li ci ëpp lépp ci boppam la doon génnee. Waaw, Aziz daal ñun perte na, Sénégal perte nañu, waaye ñun ñi nga xamante ne ñooy artiste danseurs yi, di ndaw ñi nga xamante ne ñoo mujjee ñëw ci ginnaawam, ñun tamit perte nañu. Parce que Aziz am na lu bëri lu mu ñu waroon a jëriñ. Waaw.
Dëgg la. Di ba léegi mu dëddu àdduna ba léegi nag coow laa ngi fi tege ci li nga xamante ne mooy ci Aziz, mais nag mun naa ne moom moo ko def tamit ci réew mi. Seede yëpp benn seede la, ñu ne nit ku baax la woon, nit ko xamante ne tamit ku doon jàpp mer la, foo ko mosaan fekk kaf fooree. Mais tey yan souvenir nga ñu mën a fàttali, Cheikh Mbaye, ci ki nga xamante ne mooy Aziz? Donc def nga ay seede, ay témoignages am solo ci moom nii actuellement.
Waaw, man souvenir bi may lu ma mujjee fàttaliku ci moom mooy bis bi nga xamante ni mooy bis bi ñuy jaale ji Pape Moussa Sonko yaayam bi génn àddina, muy mère Oumy Sène. Ndax man ak moom ñoo nekk ci association des danseurs di ci liggéey liggéey boo xamante ne liggéey bu am solo la. Li nga xamante ne moo jëm ci wàllum maanaam jàppalante, comment on dirait, social. Moom ci man ak moom, ñun ñaar ñoo ko daan def. Ñun ñaar ñoo ko daan def. Ndax bu nit amee dëj wala nit am naqar wala nit nekk ci ay tolof tolof, daf may contacter wala man ma contacter ko ne ko diw nangam. Ci suñu biir ñun artistes yi. Bu ko defee ñuy jóg xool ñu ñuy contacter, ñoo xamante ne muy danseurs yi nekk en extérieur ak ñi nekk Sénégal ñëpp, ñu contacter ñëpp, kenn ku ci nekk loo am nga yónnee ko. Bu ko defee man suñu paree dama naan ko: "Ah, am nañ tant de somme bi moo fi nekk." Ñu contacter Pa Moussa Sonko mii suñu président, ne ko temps moo fi ne. Bu ko defee Pa Moussa moom tamit xool li nga xamante ne moom la mën ci dooleem. Muy ku jàmbaare nag, Pa Moussa Sonko, maa ngi koy nuyu de passage. Waaw, kooku moom tey bu fecckat yu bëri tey jooyul rek grâce à lui. Di ko ñaanal bu baax. Waaw, Aziz daal yooyu bokkoon na ci ma gën a marqué ci moom. Muy nitu social, nit koo xamante ni à chaque fois day bëgg di dajale, day bëgg tamit di boole ay nit. Waaw, kooku lañ perte ñun. Waaw, kooku laa perte. Waaye nag am na li ma mujjee déggante ak moom daal. Bokk na ci benn bis. Dama amoon trop lu ma metti parce que dafa am sama benn mbokk artiste bu ma tooñ. Tooñ gu ma metti. Ma jóg pour dem faj ji ko. Mu ne ma: "Cheikh ba noonu," mu ne ma koo xamante ne heure boo waxee nit ñi déglu la. Heure boo fekkee problème yow yaa koy arrangé. Waruloo di histoire. Te it waruloo di mer. Dama bëgg nga wàcc. Mu ne ma: "Yow nekkuloo nit boo xamante ne maanaam dañ la war di la fekk ngay xuloo ñu di la àtte." Mu ne ma: "Yow nekkoo genre nit boobu."
Mu waxtaan ak man na naxanteeg man ba ma wàcc, ma bàyyi. Ma ne ko dinaa ko yóbbu police de. Mu ne ma billaay bu ko yóbbu police, ndax boo ko yóbbu police xam naa la sa xor dafa rafet, di nga ko yóbbul añ. Ma daal di reetaan, ñu bàyyi ñuy waxtaan. Bi ñu waxtaanee ndeysaan ba ñuy waxante ci waxu àddina, xam nga, waxtaanu àddina. Ma ne ko mais mag ji nag takk soxna jot na. Mu ne ma ci samay mbébét la bokk. Mu ne ma waaye il fallait que ma am kër gu baax, dugal ci samay waajur, dugal ci samay frère ak samay sœur. Ma ne ko ah, loolu tamit de idée la. Te bi ma koy wax boobu tabaski bii rek la. Waaw, ci lañ ci mujjee waxtaan, fekk ñuy baalonte ak. Waaw, Yàlla dogal nag li mu dogal. Moo tax waaw, li mu dogal mu am. Moo tax daal maa ngi ci tàllal loxo Sénégal gépp, rawatina bonne volonté yi. Suñu papa Aziz Ndiaye maa ngi ko doon gis ñu koy mentionné ci benn titre. Naam amul. Waaye papa maa ngi la ciy tàllal loxo. Boo ko mënee rek nga def ko. Ndax xale bu amoon ay mbébét la ci waajuram. Donc te ginnaaw jóge na fi te ay waajuram ñi ngi fii. Te it néew doole lool. Te it yaakaaruñu woon ci kenn, ci moom la ñu yaakaaroon. Waaw, ku ci mën a jàpp rek nga jàppale ko ci. Papa Aziz Ndiaye maa ngi la ciy woo. Maa ngi ciy woo Waly, Pape Diouf, bàyyuma kenn, suñu papa Youssou Ndour. Kenn ku ci nekk rek lépp loo ci mën rek ci waajuram rek na nga ko def. Ndax boo ko defalee defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal ak Yàlla ak yonent bi. Parce que tey ki fi jógee ndaw la woon, di doomu jullit, doo kon taalibe Serigne Touba, nekkoon tamit ku gëm Seydina Mohamed. Donc kon bu ñu ko yóbboo ci domaine bi mu nga xamante ne moom la demee, li ñu war mooy ñun jullit yëpp ñu jug ñu taxawu ko. Waaw, loolu daal laa am ci lu ma ciy lancé.
Dëgg la. Cheikh Mbaye amoon na relation ak Nabou Leye mi nga xamante ne tey képp ku gis xam Nabou Leye, xam ko diggante moom ak ki nga xam ne mooy Aziz Dabala, ba waral na boobu ba léegi, ba meurtre bi amee ba léegi, ñu bari di si dégg li nga xamante ne mooy turu Nabou Leye.
Waaw, Nabou sunu jigéen la. Nabou sunu jigéen la, sunu sista la. Sunu sista la. Dañuy ñaan Yàlla maanaam nattu bi wàcc ci moom. Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi teggil. Ndax nag nattu moom du wees. Kuy dund ci àddina suuraaleel lu ne ci sa vie, rawatina nag ci guddi yi nga xamante ne moom la ñu nekk. Wax yi ñaaw na.
Waaw, surtout.
Jëfin yi ñaaw na. Da ngay xool nit defu la dara nga titre ci moom lu la neex. Nga xool nit dara leeru la ci ay mbiram nga wax ko lu la neex. Waaw, yooyu maanaam kon kenn muccul.
Waaw, kenn muccul.
Waaw, li ñu def rek mooy di ñaan Yàlla suturaal ñu kenn ku ci nekk. Ndax tey li ko arrivé moom Nabou Leye mën na la arrivé yow, mën na arrivé keneen, mën na arrivé keneen ak keneen. Ndax Nabou nag ñun amuñu lenn loo xamante ne mën nañ ko teg ci table ci. Ñun amuñu ko. Waaw, ndax bu dee rey gi ñun fekkee wuñu. Lépp lu ci waay wax lu nekk rek war nga xool sa diggante ak Yàlla sunu borom. Ndax nag bis penc day am. Nit ki lépp loo xamante ne yaa ngi koy wax ci doomu aadama war nga ci sóoraale Yàlla sunu borom. Amul ku la mën a nettali seen bi nu mu demee. Kon donc ginnaaw loolu yëpp daal am na ci ba am na ci daal, nanu bàyyi lépp ci loxo ñi nga xamante ne ñoom ñooy def seen liggéey. Li ci des nag, beneen bi ci des nag, ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla, ndax Yàlla suñu borom bi rek moom moo xam. Man moom lépp loo xamante ne wax naa ko ci lu dul dépassé li ma la wax, ah damay wax lu ma neex. Te man bëgg naa lépp lu may wax ci bëgguma bu ëllëgee may jàkkaarloog suñu borom di ci am kersa. Waaw, wala may jàkkaarloog sama nawle ma di ci rus. Ndax nag Nabou nag wax dëgg Yàlla am séq nañoo ak moom teraanga goo xamante ne nii wax dëgg Yàlla am lii warut a mën a tax.
Dëgg la.
Man wax dëgg Yàlla may génn di wax ci moom safaan wa, ndax xaw ma ko ci moom.
Dëgg la.
Gisuma ko itam ci moom. Te it bu amee ci moom dina nekk loo xamante ne lu may bett la. Te wax dëgg Yàlla man de xam naa ci lenn. Nabou Leye ak Ndeye Khady ak ñi nga xamante ne ñoom laa fi lim sànq. Bu fekkonte ne tey jii ñii def lii Aziz, ñi ko jëf-jëf ji, ñoom ci seen bopp kenn ku ko ci fekkee woon ñu di ko def Aziz, yow yaay jël place Aziz ba pare Aziz soog a ñëw. Waaw, ndax Nabou nit ku bëgg Aziz la, ku fonk Aziz la, ku ko respecté. Te Nabou li mu am ci aar tey Aziz moo ko may. Waaw, ndax Aziz da koo yéene, Aziz da koo soutenir, Aziz da koo yóbbu fu ne nag, ñun ñëpp ñu fekkee. Waaw, foofu daal laa mën a yem ci moom. Waaw, foofu daal laa mën a yem ci loolu.
Dëgg la, dëgg la. Cheikh Nar, tey ci ñëwaat ba léegi ci biiru mu métier mu fecci, mu nekk métier mu doy waar que ñu bari ci sénégalais am na ci ñoo xamante ni sax bu nit nekkee fecckat dañ lay dëkkal ci loo xamante ne ay baatu maanaam di nga xamante ne ay borom ñaari tur et cetera. Mais Cheikh Mbaye, yow ku la gis tey ngay sa comportement boo waxul nit fecckat la du ko xam ci yow, mooy maanaam ci tranquillité bi nekk ci yow ak maanaam luxité bi nga xamante ne mu ngi ci yow tamit, parce que dañuy fecckat yoo xamante ni tey ñoom dañuy bënn ay nopp, takki jaaro, di rocc ci ay tuñ et cetera, dugg ci yoo xamante ne après mooy loolu noonu. Waral na ba jamono ji ñu boo nee fecckat laa, respect bi ñu la war a jox en 100 % kenn du la ko jox.
Waaw, Li ñuy olof yi di wax rek naan uude nu mu la gisee rek la lay ëwalee. Nit ku ci nekk sa comportement yow yaa koy defar. Nit balaa laa nit di la respecté, yow en personne yaa njëkk a respecté sa bopp ba pare. Man nit du ma xool di am lenn lu muy wax ci man, parce que dama ko dul may nit. Dama ko dul may nit. Gis nga, boo juddoo fu baax, yoroo fu baax, màggee fu baax, jëf ju baax rek moo la war. Lan moo tax mécanicien lan lañ koy xàmmee? Te néew. Mais artiste mbubb la moo xamante ne da nga koy sol, mais après boo ko simee nekkal nit.
Surtout.
Sur scène lu la neex sol ko, ñu xam ne kii artiste la, dafay def liggéeyam. Mais boo paree te ni la rek dañuy liggéey, mais boo paree pare nga. Mais man li ma gën a contre mooy nga sol sa déguisement bi nga xamante ne moom nga sol fii ci ko clip, nga bëgg ko génnee ci mbedd mi, yaa ngi influencer xale bi nga xamante ne nekkul artiste. Maanaam dafa am yoo xam ne dafa am fu muy yem. Dafa am fu muy yem. Waaw, suñu mbokk artistes yi nañu revient sur terre, ndax ñun ay doomu aadama lañu.
Dëgg la.
Yàlla daf ñoo def ay porteur de voix rek ak nit ñi di roy ci ñun. Waaye li nekk ci image yi bokkul ak li nga xamante ne mooy nit ki en personne.
Dëgg la.
Ñun bu paasee lii nga xamante ne mooy suñu métier, dañu bu ñu toogee ci suñu kër yi, ay doomu nit ñu baax lañu.
Dëgg la.
Du dama leen seen génn ñëw rek ma takk sama yii de.
Dëgg la.
Boo duggoon tey ci koñ bi fii def sama seen micro trottoir si koñ bi fii, sama maam mii toog, am na benn bis dama sama première clip ma njëkk a fecc, dafa am ku ñëw ba fii da ko dama am benn clip bu ñuy seetaan, mais waa koñ bi dañ doon werante ndax man la wala du man, parce que wanuma leen ko.
Dëgg la.
Ñoom dañuy xëy dem liggéeyi ji. Pourquoi man may xëy di leen dama leen mas a dem di leen laaj yéen lan ngeen di liggéey?
Déedéet.
Ñu ngi dem seeni bureau.
Waaw.
Man su ma waree liggéey damay sañ sa lu rafet, gàddu sama saak, su ma àggee sama saal répétition ma simmeeku, liggéey sama liggéey ba pare, rangé waat sama bagage ñëw. Su ma ñëwee man ak ñoom ñooy demandoo ci jàkka ji fii julli.
Dëgg la.
Ba àjjuma jotee, comme ñoom ni ñuy def it, damay dem rek dem julli ji.
Dëgg la.
C'est simple.
Waaw, jeexee jeex na de.
Mais nag am na loo xamante ne boo ko bëggee boole ci sa bopp te bokkul ci jëfinu nit ku baax, bu boobaa loo ci dégg yaa tooñ sa bopp.
Dëgg la.
Léegi nag dafa dem ba ci ñu ci laaxaale ñoo xamante ne nii bokkuñu ci.
Waaw, surtout.
Nit boo demee ba di bay juger nit wala ngay teg ci moom deram loo xamante ne nii maanaam lu tegginu la, war nga caa xool sa diggante ak sa boroom, nga xool ndax lii may wax nii dëgg la wala du dëgg. Aar bi dafa yàqu. Génération bu bees bi mujjee ñëw, ñenn ñi ñoo ko yàq.
Surtout.
Waaye nag am na ci ñuy defar, am na ci ñu yàquwul. Lii xew tey la xew.
Waaw.
Ndax jamonoy Alla Seck déggoo ko fi.
Déedéet.
Jamonoy Pape Moussa Sonko déggoo ko.
Déedéet.
Jamonoy Papa Ndiaye cu déggoo ko.
Déedéet.
Jamonoy Oumou Sow Ndeye Gueye dégguloo ko.
Déedéet.
Kon bu xewee tey la xew.
Waaw.
Waaye tey jii nag ñi tax mu xew, nañ dem seeti ñooñu. Am na ci ñoo xamante ni danoo yàq aar, waaye am na ci ñoo xamante ni ñu ngi dundal aar.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Cheikh Naar, lu ko dugal ci fecc? Dafa am maamu géwél wala dafa am mbokk géwél wala géwél la wala aar dafa nekk ci moom wala lu mu donn la ci ay maamam wala?
Du ma géwél sax, géer laa. Du ma géwél sax, géer laa bu set. Aw ma maam muy fecc, aw ma maam muy way. Choix la.
En soi.
Yàlla suñu borom moo koy def ci doomu aadama.
Dëgg la.
Ku sañoon tey jii, bu fi nit doon sàkk boppam, kenn ku ci nekk tey da ngay dem xool yonent bi nekk sa maam.
Dëgg la de.
Wala nga dem ci Serigne Bamba mu nekk sa baay.
Dëgg la.
Wala nga dem ci Seydi Hadji Malick. Wala nga dem ci waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, wala nga dem ci waa kër maam Limaamu Laay.
Ndeysaan.
Waaye yàlla suñu borom mooy sàkk doomu aadama, mooy xool kenn ku ci nekk lu ko neex mu def ci moom li ko neex.
Dëgg la.
Man na yàllaa ma xool ba mu neex ma, mu jël lii def ko ci man.
Ndeysaan.
Don la.
Waaw.
Heure bi bu jotee damay dem defi ji ko. Waaw, parce que pour ma tranquille man. Waaw, lu yàlla def ci man la.
Dëgg la.
Waaw, bu heure am jotee dama koy dem defi ji.
Dëgg la.
Damay dem sama répétition, xam nga, soulager sama bopp.
Ndeysaan.
Parce que loolu moo ma mën a dundal quoi man, waaw.
Mais li rek am ci lu la metti ah.
Waaw.
Ci aar bi.
Non, aar, waaw.
Waaw, aar moom, wax dëgg Yàlla, métti na trop de, dafa métti. Dafa métti billaahi. Ñun au fait dañuy kontaan loo nit ñi, mais ñun au fond kontaanuñu. Tey bëri na ñuy xas fecckat yi. Ñi ngi nekk en extérieur. Ñu ci bëri dañ leen a yóbbu ci turu fecc. Ci turu fecc lañ leen yóbbu. Parce que da ngay gis maanaam ay yenn compagnie yu mag dañuy am, bu ñu amee ay tournée, dañuy jël ay place ñoo xamante ni ay immigré lañu. Ñu jël leen comme place su fecckat. Léegi ñi nga xamante ne ñoo di fecckat yi, ñoom ñu bàyyi leen ci dëkk bi ñuy souffrir. Nañ jàppale jeune, nañ jàppale xale yi. Nañ jàppale artistes yi. Fecckat yi ay nit lañu comme nit ñi. Ay xale yoo xamante ne yu am vision. Ay xale yoo xamante ne ñu am ambition. Ñu am fu ñu xam li ñu bëgg. Ñoo xamante ni li leen tax a jóg mooy jàppale seeni waajur. Nañ xool xale yi nga xamante ne dañoo bëri jom. Nga xamante ne sàccuñu, fenuñu. Te it toxuñu, naanuñu, defuñu lu bon. Ñu jàppale leen ñu réussir ba mën a teral seeni waajur. Waaw, nañ dimbale xale yi.
Ndeysaan, dëgg la. Mais est-ce que Cheikh Nar, ëllëg sa doom bëgg nga mu dugg ci aar li nga xam ne ci fecc wala et cetera?
Non, sama doom du def aar man. Déedéet, man sama doom du def aar. Waaw, sama doom du def aar. Man sama doom, sama doom, man sama doom jigéen la. Déjà dama ko joxe ci internat yi. Te bëgg naa bu demee ba tollu benn âge bi, ma yóbbu ko daara Soxna Jaara. Waaw. Waaw. Man doom ju ma am daal, na topp yoonu Serigne Touba. Waaw, na topp yoonu Serigne Touba. Nañ bu dee ñu góor ñi, nañ defe ji ay xasaayit. Waaw. Man li ma rëcc man ci sama jeunesse, bëgguma mu daal sama doom, bëgg naa ko dabu ci sama njaboot. Waaw.
Dafa am lu la ci rëcc.
Waaw, dafa am lu bëri lu ma ci rëcc. Bëri na lu ma ciy regretté aussi. Waaw, maanaam xam nga des fois sa jeunesse nga def ay yoo xamante ne yëfu jeunesse lay doon. Comprendre nga? Yëfu jeunesse lay doon. Am na ci tey bu Yàlla suñu borom bi dëppaatoon tuuti ci àddina, am na ci bëri ñoo xamante ne xamante woon naa ak ñoom, duma leen xamaat ci sama vie. Am na ci tey bu Yàlla dëppaatoon tey jamono, am na ci ñoo xamante ne peut-être am na lu ma jot a séq ak ñoom. Ah, awma ci benn regret pour delluwaat séqaat ko ak ñooñu comme teraanga. Comprendre nga? Waaw, foofu daal laay waxee. Mais nag bon, Yàlla baax na. Ndax Yàlla mi ñu sàkk moo ne dee leen ma tooñ di ma jéggalu, ma di leen jéggal. Kon yaakaar naa ne njéggalu weesul. Tey it ba suñu joon Yàlla tey jii juguñu ci. Li ñu jot a weesu daal la ñuy rëcc, waaye lu ci suñu kanam nii, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bu nu ci am leen loo xamante ne day dox suñu diggante ak suñu borom. Barki Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Cheikh Nar, kaddu yi am na solo. Tey ñu waxtaanee lu bëree bëri tey ci li nga xamante mooy ci métier mu aar, di lu bëree bëri loo xamante ni tamit génne nga ko, wax nga ko tamit ci li nga xamante ne jëmale ko tamit ci mbokku sénégalais yi, que tout le temps que wax mooy juger li nga xamante ne mooy nit ki lu la wóorut wala yëkkati ay kaddu jëmale ko ci sa moroomu doomu aadama, parce que as gor su ne gor nga, parce que gor yi bari jamono jamono dañ leen a yàq ci li ko waral mooy lu dul ay wax ju ñaaw, parce que internet tout le temps li ma koy tuddee mooy éternel, lépp lu ci xasu dugg du mos a denc ci àdduna. Voilà, di wax ne am naa li ñu amoon ci ay minutes presque que ni waaye.
Ah ok, yeah. Kooku nag moom mooy Thierno Seydou Ndiaye. Ndeysaan, moom moo ma yóbbu Paris la France. Moom kooku sama xarit la. Moo tax des fois bu ñuy wax naan xarit amul, man loolu ay ree la may def. Man am naa xarit. Ndax man ak moom, yaakaar naa ne Oumou Sow moo ñu présenté. Waaye Oscar des vacances daf ñoo gën a boole ak Jean. Yàlla dafa dogal mu amoon tawat bu metti. Bi mu tawatee, man ak moom ñu nekkandoo hôpital presque 3 mois yoo xamante ni kenn nekku fa woon ak moom. Suñu waa kër yi xamuñu fu ma nekk. 3 mois waaye 3 mois yooyu yëpp man maa doon fanaan ak moom, di tëddandoo ak moom hôpital Grand Dakar ba mu daanu. Yàlla dogal mu entré réanimation. Bi mu entré réanimation, ci bis boobu ci laay soog a ñibbi si Pikine fii ñëw. Ma ñëw ak jooy yu metti nag. Ma ñëwee, sama maam ne ma: "Waaye yow foo nekkoon? Ñun wër nañ la fu nekk." Ma daan ne ko Grand Dakar, sama xarit moo feebar. Te boobu maag moom miinante wuñu noonu. Waaye ndeysaan, bi Yàlla dogalee mu entre réanimation, bis bi may demee di ko seeti ji maag sama maam, jour bi ma ñëwee, médecin yi ñoom, médecin yi si boppam loolu daf leen a jaaxal. Bi ma ñëwee ba ci verre yi, damaa egg si taxaw ci verre yi rek, mu tëb rek yeewu, di ma tàllal loxo, di ree, Naan ma nii loxo yi, affaire yooyu noonu. Médecin yi ci boppam bi damaa daw wooy leen. Médecin yi ñoom loolu daf leen jàpp. Ñun ma yow loo bokk ak kii? Man leen man ak moom bokkuñu dara, ay xarit rek lañu. Xol bu rafet boobu noonu la ma Yàlla sunu borom bi fay ci moom. Taxawu gi ma ko doon taxaw ba Yàlla sunu borom bi dogal mu am tan ba wér. Thierno ndeysaan muy ku baax, ku am kóllëre, nit ku baax la, ku am kóllëre. Munuma sax maanaam sori ci moom, ndax bu may xuus ci moom, waaw, sama xol day fees. Bari Serigne Touba. Ndax xam nga li gën a jafe ci xarit tey jii mooy nga wóolu nit ki mu wóolu la, te moom loolu la ma def. Yàlla dogal bi mu jógee ci tawatam boobu tamit, Yàlla boole kook soxna nasaraan. Soxna nasaraan soosu tey moo ko yóbbu tey France. Tey bi soxna si demee ba am ay def ay contrat, ñu dem am ay tournée, ñu créé benn groupe bu tudd Traverser la frontière, mooy création bi la wax sànq. Moom la ñu créé woon. Bi ñu ko créé, ndeysaan, Yàlla dogal soxna si jël ma yóbbu ma, moom mu jël ma ne ma dama la yóbbu Paris. Mun waaye sama soxna si kat dama koy soog a takk te man ak moom amaguñu papier. Xam nga gars yu bari boo leen yóbboo tournée dañuy daw. Moom nag mi ngi doon sóoraal loolu sama diggante ak moom. Ndeysaan ba ma woowee wax ma ko, ndekete moom boobu mi ngi may natt fan laa tolloog moom. Bi ñu demee ba Yàlla suñu borom bi dogal nag ba tournée bi yëpp jeex, dama jël vol ñibbi si Sénégal. Bi ma ñibbisee Sénégal woo ko ne ko maa ngi nii egsi naa. Dafa jour boobu dafa jooy bay bëgg a dee. Munu ma seex ba munu ma dama doon natt xarit ak di seet kan mooy sama xarit. Waaye xam naa ne yow mii sama xarit nga. Kooku sama xarit la. Doomi Adja Ndey Cissé ah ak Alaaji Ibra Ndiaye, mbokkum yaay Tamara Ngóone, dama koy ñaanal ma am gudd fan. Waaye nag Jibi Gueye sama seex bi,
Jibi Gueye, ndeysaan.
Borom ginnaaw raay, borom ambiance. Kooku man Cheikh Naar mii nu mu mel ci jamono moom moo ma ko def.
Dëgg la.
Man daal artistes yi aw ma seen fay. Man boo ma gisee li tax may rayante sama diggante ak sama artistes yi di jëf di ngir di leen yéene lu baax ak di bëgg a jëflanteeg ñoom lu baax. Maanaam bi nga xamante ne metti na te gisuma kenn, artistes yi kese laa gis. Waaw, ñun artistes yi ay nit ñu baax lañu.
Waaw, surtout.
Waaw, ñun xamante nañ suñu biir.
Dëgg la.
Kenn yéenewu ci sa morom safaan wa. Kenn ku ci nekk sa morom boo ko gisee mu nekk ci tolof tolof, da ngay xar sa tànk tubéy rayante ngir sa morom moomu noonu génn ci ay situation. Ñun xamante nanu, yàgg nañu jàppalante. Mais nañ gën a suudewu rek. Waaw, nañ gën a jàppalante bu baax. Waaw, incha allah.
Incha allah.
Yàlla baax na.
Incha allah. Jërëjëf Cheikh Nar, kaddu yi rafet na. Di wax ne waxtaan bi am na solo lool, xool yi tooy na nag lu baree baree bari, mais loolu ak àdduna ñoo ànd, parce que waxtaan bi wax dëgg Yàlla moom am na njëriñ lool, te ku ko déglu ku ne di nga xam ne waxtaan bi tey am na lu mu posé. Lan ngay tàggatoo ak mbokki àdduna ak ñi doo xam ne ñu ngi doon seetaan fii si Actubuzz TV? Ñun tamit ñu lay delloo tamit njukkal bu baax a baax, am mbégte bu baax a baax baax tey nga yombal ñu tamit di nga xamante ne invitation bi ñu waxtaanee tamit nga xamante ne li xew ci art tamit.
Waaw, xanaa di kontaan rek, di leen kontaane bu baax a baax yéen tamit, wax dëgg Yàlla, di nuyu waa Sénégal gépp. Waaw, di wax ne Sénégal nag moom jàmm rek moo fi xaj. Te lu mel nii ak guddi yi ñu paase yu mel noonu Yàlla na fi gëj. Ndax réew mi réewum jàmm la. Ndax yi xew fi woon. Te nañu defaraat jukko yi, nañu sàmmaat jukko yi. Comme ni ñuy waxee naan ay bàjjonu gox, nañ defar ay nijaayu gox.
Waaw, nijaayu gox surtout.
Waaw, bu ko defee ñuy waxtaan ak jeunesse bi.
Dëgg la.
Ndax réeroo amul, ñàkk waxtaan a am.
Dëgg la.
Ndax réew mi fi mu toll nii war nañu waxtaan naat. Ndax booy seet problème yi yëpp maanaam ku ñàkk gi la rek.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne comme ni ko sama maam daan waxee, ñàkk warut a tax nit ñàkkee. As gor gore rek moo ko war.
Dëgg la.
Ñàkk gi lu mu metti metti metti, nañu ànd ak sunu ngor.
Surtout.
Bu ñu dara jaral ñuy jaay suñu ngor ci yenn yi. Doomu nit ku baax lu baax rek ku ko war.
Dëgg la.
Lii Mame Matar Gueye mi nga xamante ne moom moo yor wàllu Jamra, na ko yaatal, def ay cellule, ñu def ay nijaayu gox.
Dëgg la.
Comme ça bu ko defee ñuy rassembler jeunesse bi, di waxtaan ak ñoom. Artistes yi tamit am nañu ci part de responsabilité.
Dëgg la.
Ndax message yi ñuy jàllale ci internet bi war nañ koy xool.
Dëgg la.
War nañ ci jàngale lu baax.
Fan yii am na benn mot bu gars yi critiqué. Mooy Gulu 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 xaw ma tos.
Waaw. C'est pas bien du tout. Man faraluma ci, man du ma ci faral artistes yi. Loolu baaxul. Parce que nekk na loo xamante ne nii, parce que xale yi ñi ngi fowee ay gens ay yooyu. Man su ma ko gisee, man dama naan non, lii baaxul.
Dëgg la.
Rafetul. Nit booy wane image da ngay wane lu baax. Fecc mi nañ ko defaraat. Baaxul. Dafa am fu mu nekkoon. Lii ñi nga xale yi bëgg ci indi nii ñu koy seetaan nii, xale yi di ñëw, nouvelle génération bii, lii ñuy indi nii di ko bëgg a dugal ci biir nii, nañ ko teel a dagg. Baaxul. Loolu nag maa ngi ciy nuyu waa association des danseurs, Pape Moussa Sonko. Fan yi passé rek ñu ngi ciy réunion ci association bi, xam naa ne dinañ ci def ay débat, ndax ñu ngi ciy waajal benn conférence de presse boo xamante ne après bu yii yëpp passé dañ ko ci war a def, parce que dinañ ci teg ay daan yoo xamante ne nii dina ci bëri loo xamante ne nii dina ko réparer. Pape Moussa mi ngi ciy liggéey ak ñoom Oumou Sow, ñoom Ndeye Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi ciy liggéey, incha Allah, parce que am na loo xamante ne nii du ay fecckat ñoo koy def, ay amateur ñoo koy def. Waaye fecckat du def loolu. Yii di xew nii, fecckat du def loolu, ay amateur ñoom ñoo koy def. Waaw, te yooyu nag rafetul, dafa yàq image u Sénégal. Nañ bàyyi yooyu parce que yooyu nekkul loo xamante ni lu rafet la. Waaw, jërë ngeen jëf. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Merci beaucoup, jërëjëf.